Balla, bii c'est le Sénégal en miniature.
Tu vois.
Ta man j'ai am naa ay question si bus yoo xamante ni daf ma jaaxal. Puisque yow tu étais receveur.
I bàyyi yooyu waay, bàyyi noonu, bàyyi fàttal fàttal loolu.
Balla, yow receveur
Oh oui, mais loolu garaawul, passé na.
Ba ci ay receveur. Balla, yow doo ko war receveur.
D'accord, waaw, garaaw.
Danoo nekk fii di dagg digg bii. Ba digg ndar kam. Da ne doo nekkoon receveur. Ah, yow commencé ngaa beew de.
Rusal lii, rusal lii.
Ah déedéet, yow nekkoo woon, yow receveur nga woon wala nekkoo woon receveur?
Waaw D'accord, baal ma.
Ah d'accord.
Maal tooñ, maal tooñ, waaw.
Waaw, kooku receveur nga. Question yi ma am ci biis yi ma xaw a jaaxal ci biis yi, yow di nga ma si mën a tontu. Balla, man xam nga laa comprendre. Booy étudiant yi, surtout étudiant yi kaw yi. Booy yi foo leen fekk chaque jour dañuy am place.
La ilaha illallah. Booy dafa mel ne ñoom.
Chaque jour.
Booy yi, man 5h30 laa doon départ. Mooy Rufisque à Palais 1. Mais je me posais des questions, nan la kala booy yi di def ba chaque jour booy yi di am place?
Tontu sama question, loolu damaa jaaxal trop.
Parce que booy yi 5h30 nga gis leen ñu dugg ci bis bi toog am place.
Waaw.
Jël seen fascicule yi na ko nii. Mais la ñuy bañ ñaa leen place. Bu ñu dëppoo gii ñàngal.
Balla, booy yi gën a bon. Booy yi gën a bon, bu ñu bëggee bañ a may place mais xam lu ñuy def?
Waaw.
Gars yi seen i écouteur la ñuy jël branché.
Eh yow bokkoo ci loole bu jooyal de. Baax.
Gars yi seen i écouteur la ñuy jël branché.
Waaw.
Booy bu ñu branché seen écouteur.
Pour bañ a maye place.
Son la ñuy déglu.
Ah son, waaw, loolu ñëpp koy def.
Nga foog ni lu lépp lañ lu ne la ñuy déglu.
Waaw.
Booy yi Maam Góor Jasaaka la ñuy déglu.
Pour la?
Pour seen xol yi di gën a bon, pour ñuy gën a bañ a may place.
Lan la?
Balla, Balla.
Mais Mais bàyyi yooyu, bàyyi yooyu, suba da lay defal live de.
Maam Góor du way lu neex nag. Ah.
Suba da lay defal live de. Moom laa mi ñam dama ci poosam de. Baax na, mais Baye Sène, comme ni ma ko waxee, booy d'accord dañuy bëgg a maye place. Mais parce que maire yi seen technique moo doy waar. Maire yi dañuy ñëw nii, yaa ngi toog nii quoi, maire ñëw teg la tànk bi nii.
Rek rek gaar waale.
Gaar waale.
Ay bu doon Modou ba sa kër ga. Laay kooku amul fit, mais toog ma taxaw laay Modou. Eh kooku fu mu gis mag mu taxaw da koy may.
Te problème bi mooy maire rek leen may place au lieu ñu xalaat benn système ñu ñaanal la.
Duñ ko def.
Ndax ndaw da nga koy ñaanal, mais maire boo leen mayee place, seen premier réflexe mooy indi saag ma téyel la.
Nee na tuuti.
Ban sens la am?
Nee na tuuti, indi sa saag teel.
Amul sens. Mais bàyyi seen kaay ma wax la benn affaire.
Ah.
Ci bis ngay xamee dugg àjjana lu nar a metti la ci bis.
Ah.
Ci bis.
Ci naka?
Maanaam maa bàyyi seen ñi ngi nii taxaw.
Waaw.
Mu jàppandu nii, jàppal nii. Ma jàpp nii.
D'accord nii.
Léegi waa ji dafa war a wàcc. Waa ji dafa war a wàcc.
Semaay.
Léegi moom xelam mi ngi ci waaj, man sama xel mi ngi ci waaj, mais duñ ko wax. Léegi dañuy jàpp ni léegi waajaa ngi jug, moom da koy bëgg, voilà, pour waa ji jaar ni ma toog. Mais si nga xam ne réellement dugg àjjana, bàyyi seen dafa nar a metti.
Ah, àjjana maanaam Yàlla dina baal ñëpp.
Waaw.
Mais ñun suñu biir mooy metti.
Day metti.
Baal te dara.
Dër bi la.
Gars yi comme prof de PS ah.
Waaw.
Prof de PS ak receveur yi benn.
Receveur yi.
Waaw, parce que prof de PS, parce que receveur yi.
Waaw.
Damaa gis nu ñuy comporté ak góor.
Waaw.
Wala ak jigéen comme Yàlla ak Yàlla.
Waaw, ñun nag taamu nañ ci bu góor duggee ci biir, suñu premier réflexe mooy grand jàll ci biir, avancé.
Avancé.
Grand jàll jàll. 1000 francs nga yor, kaay wàcc, eh bii tiit maa ngi wàcc. Aw ma monnaie.
Waaw loolu.
Mais bu dee jigéen. Ah, bu dee jigéen. Kaay non taxawal nii. Ci biir amul place, non jàppandul fii, jàppandul bu baax. Te bu dee jigéen bàyyi seet, même yow jigéen ji boo xamul yow fa nga jëm. Ñun receveurs yi dañuy soppaliku GPS wax la fa nga jëm. Ah, fa nga jëm ñetti baar quartier Abdoulaye Ly. Waa ñëwal, boo taxawal nii, taxawal nii, taxaw, bul buuse, naa la ko wan.
Balla, li gën a garaaw.
Waaw.
Man gis naa receveur boo xamante ne nii. Góor moo ko jox 2000 mu bañ.
Waaw.
Jigéen jox ko 2000 mu jël. Receveur Ah.
Loolu day dara. Receveur bu dee jigéen day jël chèque. Loolu amul problème. Bu dee.
Jigéen, même carte bancaire on prend, amul problème. Yaa ngi dégg? Parce que ñun bu dee jigéen la, au lieu ñu bind monnaie aussi, ay nante la ñu ah.
Si.
Au lieu ñu bind monnaie, numéro téléphone la ñuy bind.
Ah.
Waaw.
Ci la.
Parce que nee naa la Dakar Dem Dikk, problème yi mu nekk nii, tey laa la koy nettali, dama koy génne secret bi.
Ah, liggéey too fa génn rek garaaw.
Dakar Dem Dikk, receveur yi dañuy, bu jigéen ñëwee, dañ lay bindal mo kii numéro téléphone.
Numéro téléphone.
Buñ la bindalee numéro téléphone.
Waaw.
Maanaam booy wàcc ñu delloo la. Benn receveur, Moussa Ly la tudd.
Sali, waaw.
Mu bind 77 616 02 23.
Ah.
Mu jox ko benn booy, booy bi mooy booy nante yooyu, booy Pikine yooyu.
Ah, madame Natou.
Madame Natou Tassa.
Ah.
Madame Natou Tassa ab bi yokk ci franc CFA.
Ah.
Déglu histoire bi.
Léegi yow kooku moom nu
Léegi madame Natou Tassa di wax ci naka yaa ma yore 77 millions 682 mille francs CFA.
Ah. Ah.
Dakar Dem Dikk, problème yi mu nekk yëpp ci yooyu lay, loolu lay fay. Mais duñ ko wax, duñ ko wax, secret la, duñ ko wax.